Ay masque tey jëfandikoo gel yi te bàyyi joxante loxo di nuyoo. Képp koo xam ne da ngaa yor transport, na nga jëfe bu baax ndigal yi nga xam ne joxe nañu ko. Ku yor oto, na nga yeb xaajub la nga daan yeb. Ku yor sareet, na nga yeb xaajub la nga daan yeb. Te ñu bàyyi grand place yi ñuy toog di waxtaan ak mbooleem loo xam ne day nuru rassemblement. Marché yi itam, yëpp marché bëgg nañu 3 heures yi ñëpp wàcc te bu fa kenn des. Lépp loo xam ne day nuru rassemblement, mooy toog di waxtaan grand place yi wala jataay yi, tere nañu ko. Képp koo xam ne nag da ngaa am feebar guddi, moo xam jigéen wérul wala lu urgent, na nga woote ci numéro bii: 77 533 97 38, 77 533 97 38, wala nga woote ci numéro bii: 76 211 07 19, mooy numéro Croix Rouge. Jamono ju ne ñu ngi fanaan ci buntu arrondissement bi ngir képp koo xam ne da nga am ay jafe-jafe, nga woote ci numéro yi, ñu ñëw jël si la ak foo mën a nekk ci Touba. Ñoo ngi ñaan nag ñëpp jëfandikoo ndigal yi ak koo mën a doon, te ñuy bàyyi xel bu baax ci couvre-feu bi nga xam ne dañu koy def te ñëpp toog ci seen kër yi. Loolu mooy ndigal yi.
Lekk yi naan andi wuñu.
Ak koo mën a doon.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Sëñ Cheikh, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax. Waaw, kuréel gi mooy association bi nga xam ni moo boole mbooleem ñi nga xam ne dañuy liggéey ci wàllu sonorisation ci diggante Touba ak Mbacké, moo ñi nga xam ne ñooy takk rajo yi ñuy jànge ci mbooleem jataay yi ak manifester yi nga xam ne dañ koy def ci dëkk bi. Ñu daje woon nag doon joxe seen participation ci Covid 19 bi, ànd ko nag ak sous-préfet di Ndaam, mu joxe ndigal jële ko ci xalifa général Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér. Ñu àndandoo ak mbooleem daayira bii nga xam ne ñoo tënku ànd di liggéeyal Sëñ Touba. Jëwriñ ñi nag ñoo daje nii, bëggoon a ànd ginnaaw dañuy daje di tere rassemblement yi, moo tax ñu doxale ko nii ngir ne rassemblement yi nga xam ne dañ koy tere. Waaye mbooloo mi ku nekk xam na ne ñu bari lañ, ndax mbooleem ñi nga xam ne ñooy takk rajo ci diggante Touba ak Mbacké ñoo bokk kuréel gii. Suñu yéene nag mooy lépp loo xam ne jàngoro ji la, fu kàddu gi war a àgg, ñu àggale ko fa ngir jëmmi Serigne Touba bi nga xam ne moo daje ci dëkk bi. Loolu moo tax ñu tàmbali liggéey bi ba nu xëyee, te am nañ yéene fépp fu mu doon ci Touba ñu àgg fa ba sensibilisation bi mën a daj fépp. Loolu moo doonoon yéene ji.
Fan moo nekkoon seen cible ci liggéey bi?
Marché yi itam yëpp.
Waaw Cheikh, suñu cible ci liggéey bi bari na, parce que ñun communication bi ñun ñoo ko yor ci mboolem foo xamante ni dëkk bi la, ndax dafa bari ci nit ñi ñoo xam ne dañoo desee dégg wax ji nga xam ne dañ koy wax ci télé yi ak wax ji nga xam ne dañ koy wax ci rajo yi. Looloo waral ñoo xam ne caravane bi bu ñu ko defee, li ëpp ci mbooloo mi danañ ci mën a jot. Te am na it ay numéro yoo xamante ne ñoo ngi ko ci joxe muy am importance, muy Croix Rouge, nga xam ne ku am jafe-jafe ci guddi gi ci wàllu feebar ak foo mën a nekk ci Touba, soo wootee ñu fekk la fa nga nekk, yóbbu la hôpital, ci jigéen ñu wérul ñi, ci mag ñi nga xam ne dañoo am ay tawat, ak koo xam ne da ngaa am lu la jaaxal ci guddi gi. Loolu bokk na ci sensibilisation bi nga xam ne moom la ñuy def, ak it ndigal yi nga xam ne way docteur yi joxe nañ ko te muy muccale ci jàngoro ji, ñuy wëri di sensibiliser nit ñi ngir loolu it ñu mën koo dégg ba mën koo jëfe.
Bi nga xam ne dañu koy def.
Ban satisfaction ngeen am ci liggéey bi?
Waaw, participation bi mooy comme nii ñu koy defee rek, ndax bu fekkonte ni lu ñuy fay ci xaalis la, ku nekk xam na ni caravane possibilité yi mu laaj bari na. Bokk na ci possibilité yi nga wut oto, bokk na ci possibilité yi nga wut sonorisation, bokk na ci possibilité yi nga mën a am temps boo xamante ni da nga koy fay. Te loolu lépp dañ koo def gratuite ngir participer ko ci Covid 19 bii, ndax loolu moom la président de la République woote, addina sépp it loolu la ñu woote. Kenn ku ne la nga man nga def ko, te ñun suñu man-man mi ngi tàmbalee ci communication. Moo tax ñu mobiliser suñuy moyens yi ñu am, mooy jël suñuy oto, jël suñu carburant, jël suñu sonorisation, jël suñu temps ngir mën a sensibiliser population bi ban mën a mucc ci loraange ji. Loolu moo ci suñu position.
Ndigal yi nga xam ne way docteur yi joxe nañ ko mooy ñuy
Yu mujj, waaw, li ngay tëjee.
Yi mujj te nga koo laaj kàddu yi mujj.
Eggale, eggale rek.
Koo xam ne da ngaa yor transport, na nga jëfe bu baax ndigal yi nga xam ne joxe nañ ko. Ku yor oto, na nga yeb xaaju la nga daan yeb. Ku yor sareet, na nga yeb xaaju la nga daan yeb.
Waaw, kàddu yu mujj yi mooy, sëñ Cheikh, xam naa ne dafa mel ni sunu yéene mooy liggéey bii dañ koo ànd ak sous-préfet, ànd ko ak le maire de Touba Abdou Lahad Ka, waaye ñu ànd ko itam ak xalifa général des mourides bi nga xam ni moo jiite dëkk bi di Serigne Mountakha Mbacké, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi. Mboolem barab boo xam ne nekk na ci Touba, Fas nañ fa yéenee dem incha Allah, sensibilisation bi àgg ba foofa. Tey jii ba nu xëyee ci suba la ñu tàmbali di wër rocade bi diggante marché Ocass ak Ndaamaatu ak Guy Mbind. Dem nañ ba sous préfecture. Suba la ñu fas yéene incha Allah. Fi ñu toll ni tembe ñi ngi fi tolloog Madiyana. Suba dinañ dem garage Darou Mousty, danañ dem Aliya, danañ dem Guédé, danañ dem Baxdaat, danañ dem Sam, danañ dem fépp foo xam ne ci Touba ay nit a nga fa ngir sensibilisation mën a egg fépp, ndax fas nañu yéeme fépp ñu teg fa suñu tànk durant 3 jours yi ba liñ bëgg mën a mat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci ndigalal Serigne Mountakha Mbacké, Yàlla na fi yàgg lool te wér, sous-préfet di Ndaam moo leen di fàttali ndigal yi nga xam ne joxe nañu ko te muy musale ci jàngoroy coronavirus bi, te ñu jëfe bu baax ndigal yi nga xam ne way docteur yi joxe nañu ko, mooy ñuy raxas suñuy loxo ak saabu, te ñuy takk ay masque, tey jëfandikoo gel yi, te bàyyi joxante loxo, nuyoo. Képp koo xam ne dangaa yor transport, na nga jëfe bu baax ndigal yi nga xam ne joxe nañu ko. Ku yor oto, na nga yeb xaajub la nga daan yeb. Ku yor sareet, na nga yeb xaajub la nga daan yeb, te ñu bàyyi grand place yi ñu toog di waxtaan ak mbooleem loo xam ne day jur rassemblement. Marché yi itam, yépp marché bëgg nañu 3 heures yi ñëpp wàcc te bu fa kenn des. Lépp loo xam ne day jur rassemblement, mooy toog di waxtaan ci grand place yi bala jataay yi, tere nañu ko. Képp koo xam ne nag da ngaa am feebar guddi, moo xam jigéen wérul la wala lu urgent, na nga woote ci numéro bii: 77 533 97 38, 77 533 97 38, wala nga woote ci numéro bii: 76 211 07 19, mooy numéro Croix Rouge. Jamono ju ne ñi ngi fanaan ci buntu arrondissement bi ngir képp koo xam ne da nga am ay jafe-jafe, nga woote ci numéro yi, ñu ñëw jël si la ak foo mën a nekk ci Touba. Ñoo ngi ñaan nag ñëpp ñu jëfandikoo ndigal yii ak koo mën a doon, te ñuy bàyyi xel bu baax ci couvre-feu bi nga xam ne dañu koy def te ñëpp toog ci seen kër yi.